Li am Sacré-Cœur.
D'abord, xam nga, préfet bi am na yoon xalaat ne trouble à l'ordre public, mais il faut ñu fàttali ko ne ko monsieur le préfet, mbirum marche, déclaration bi yëgle la, nekkatul loo xamante ne nii da ngay ñëw comme nañ ko defoon daan defee ci jamonoy Abdoulaye, Abdou Diouf ak ñoom seen. Abdoulaye Wade moo ko soppi ne léegi marche nekkatul loo xamante ne nii da ngay laaj préfet bi ne ko dogal bii de dama bëgg a marche, mais il faut nga xaar autorisation. La am moom mooy régime déclaratif nañ nekk, mu di ne lan da ngay déclarer préfet ne ko dama bëgg a marche heure bii nii ak waxtu sàngam ak nangam. Xam nga pourquoi? Pour mu mën a jël dispositif sécuritaire pour encadrer mbir moomu noonu. Léegi man bu fekkee ne nee na moom ay trouble à l'ordre public ak yooyu lay xalaat, léegi mbirum takk der yi dafa bëgg wax ne kon ñun amuñu takk der bu mën a assurer yëf yi. Daa mel ni loolu lay noonu. Parce que takk der yi nga xam ne ñoo fi war a mën a nekk pour mën a encadrer ñaxtu bi, mën a encadrer circulation bi, kon cela veut dire que amuñu ñun effectif bu doy bu mën a def loolu noonu. Te xam nga ne ñun moom takk der moom bu dee ñun rek moom tubaarkàlla macha Allah. Ñu nekk ci caserne yeeg ñoom seen buñ leen génnee loolu gëw ma ne motif boobu noonu dina taxaw.
Non, mais en plus, Pourquoi changer le lieu?
Waa, xaar, xaar.
Parce que Ousmane Sonko doit passer là-bas. Moi, c'est ça mon problème.
Loolu la ci dolli. Loolu la ci dolli moom préfet bi.
Non, parce qu'il y a le terrain meeting.
Non, en réalité le préfet dafa woo ñi nga xamante ni ñoom ñooy les initiateurs. Ñi déposé. Ne leen Ousmane Sonko dafay jaar ci VDN bi. Te yéen Sacré-Cœur bi ngeen nit nekk foofu mën na am trouble à l'ordre public.
Te loolu mën na indi jaxasoo.
Waaw, léegi damay xaaral ma démonter waat Léegi xaaral ma démonter waat loolu noonu.
Léegi mu ne leen pour ñu changer lieu. Pour non mais.
Xam nga Xam nga beneen bi moom mooy Ousmane Sonko daf fay jaar.
préfet bi tamit.
Waa léegi Ousmane Sonko fa muy jóge moom di dem loolu lépp ndiiraan gi koy topp, loolu du trouble à l'ordre public?
Ah kay.
Ñoom la ñuy def foofu noonu ca stade ba, waa dëkk ña dëkkee foofu noonu tombeek à côté waa Cambérène, ñoom seen mariage ak seen ziyaara xalif bi, mais day am. Waa loolu du trouble à l'ordre public? Beneen bi, parce que Ousmane Sonko, comme ni ko kii waxee, bu fekkee loolu la wax moom préfet bi, bien sûr Blondin xam na ma sama xarit la, bu fekkee ne loolu la wax moom ne looloo tax Ousmane Sonko dafay jaar, non, monsieur le préfet, loolu waroo ko woon sax avancer.
Lii de
Parce que tamit ñëpp xam nañ ne pour dem stade Léopold Sédar Senghor yoon yi bëri na.
Bëri nañu de.
Mën nga jaar Almadies, Mën nga jël autoroute, am nga ci deux voies yoo xam te ne nii doo tasanteeg wala doo jaar ci VDN bi.
Autoroute.
Beneen bi moom mooy xañ ay nit seen ak ak seen yelleef. Leneen lu ci am conséquence, yow yaay rek doon responsable bi.
Wax naa ko fii dem.
Oui, parce que xaj ay nit laa wax seen ak ak seen yelleef, dañoo war a ñaxtu, askan wi ci seen bopp ne dañoo bëgg a ñaxtu, nga ne leen non, fii doo leen ko fi mën a defee parce que trouble à l'ordre public, ay incident mën na am. Boo ko waxee gaañ dinañ ne waa suñuy takk der lan la ñuy jëriñ? Kon ñaata ñaxtu ñoo fi am ak ñaata marche ñoo fi am, takk der yi encadré leen. Kon boo leen nee changer leen lii ak ñoom seen, am na ay argument yu ñu lay tegal doo ci mën dara. Maintenant nag bu fekkee ne da nga loolu noonu da nga ko continuer jël décision boobu noonu, ëllëg lu mënti xew mu jël ay responsabilités ci mbir bi. Parce que tamit am na day mel ni ne dafa am lu muy nurool ci ne ñii nañu def, ñii bu ñu def.
Mais même ñële ñooy def ne foofu ña fay jaar di ñëw tam Sacré-Cœur.
Waaw.
Mën nañu troubler à l'ordre public.
Waaw, loolu laa la bëgg a wax.
Vice versa.
Loolu laa la bëgg a wax. Beneen bi moo di ne lii sax bu naree am.
Nañ interdire ñaar yëpp.
Non, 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 ñaar yëpp dafa war a am.
Dafa war a am.
Non, dans le cas échéant.
Man Argument boobu noonu, man loolu ànduma ci monsieur le préfet.
Kenn
Ñaar yëpp dafa war a am. Autant Ousmane est libre woo ay nitam, autant les gens sont libres également de manifester.
Mais si on parle de trouble à l'ordre public, ñaar ñëppay troubler à l'ordre
Oui. Waaw, loolu laa la bëgg a wax. Kon ñoo ciy bokk yem.
Ça, c'est sûr.
Non.
Maintenant xam baal ma fa laay damay jeexal.
Aujourd'hui, si on interdit la manif de Sacré-Cœur pour motif trouble à l'ordre public, on devrait interdire la manif du parking
Xam nga fu may jeexalee. pour trouble à l'ordre public. Loolu moom mooy dëgg. Loolu laa la wax, ma ne la Loolu moom mooy dëgg. Dama lay démonter, damay démonter argument yu mu teg yi pour wax, pour def conclusion ci lii ngay wax nii. Beneen bi moom mooy même bu fekkee ne ñaxtu national bi am nga loo ciy tiit, am nga loo ciy ragal, télescopage ak yeneen am, mais doo bàyyi à 24 heures de l'événement nga koy doog a signifier nit ñi. Donc en conclusion, c'est pour dire quoi? Boo teree ñii ne ordre kii na trouble à l'ordre public, teg ci ne ay incident nga ci pour éviter ko, mais tamit boo teree ñii da ngay tere ñeneen ñi, parce que ñoom it la ñuy def à côté foofu, sonorisation beeg, tëgg beeg, dem beeg, dikk beeg, oto yeeg, nangam ak nangam, trouble à l'ordre public tamit la tudd.
Gis nga, xam nga problème bi lan la? Mooy Ousmane Sonko demandé wul caravane. Préfet Ousmane Sonko xam nga lu mu demandé? Rassemblement, un terrain meeting. Mais su ñoon nekkul ci caravane bi, loolu ça c'est du ressort du préfet. Soit mu sécuriser caravane Ousmane Sonko, soit mu ni ko hey, mu am le courage de lui dire que hey, yow demandé woo caravane, terrain meeting nga demandé. Ousmane Sonko war a jaar ci VDN bi, looloo war a mën a tax mu ne ñii duñu meeting ci terrain ci terrain Sacré-Cœur 3 bi. Ba pare mu ne leen mu ne changer leen lieu, te changer loo kële lieu moo gën a yomb.
Yomb, oui.
Wax Ousmane Sonko jaaral Almadi wala jaaral Jaaral autoroute pour éviter trouble à l'ordre public moo gën a yomb.
autoroute.
Dañoo lan la ñuy ragal ci Ousmane Sonko pour wax ko dëgg? Parce que Ousmane Sonko moo leen fa teg, wala parce que dañuy servir l'administration, parce que il dépend du ministère de l'Intérieur. Le ministère de l'Intérieur c'est un inconditionnel d'Ousmane Sonko. Et lii ñu bari xalaatoon nañ ne préfet bi bii boo moytuwul dina ko kii, parce que Seydina Seck par exemple, journaliste, depuis jeudi passé mu ngi wax naan est-ce que dinañu autoriser ñaxtu national bi, parce que boo moytuwul dañuy éviter, ñoom dañuy évoquer trouble à l'ordre public. Waaye léegi trouble à l'ordre public, ñun mooy li foofu na wax, dañoo amul ay agents yu doy yu war a mën a sécuriser Ousmane Sonko mu jugee fa muy jugee pour mën a dem fële, wala ñu sécuriser ñaxtu national bi ba du am débordement.
Mais pourquoi forcément mu war a jaar yoon bi?
Mais parce que moom mooy buur bi.
Moom
Et le préfet doit assumer les conséquences. Non, le préfet, il doit assumer les conséquences de li xew suba. Parce que Sénégalais yii di ñëw ci ñaxtu national bi, min dee bu Yàlla sàkk mënu leen tey génn. Ñaxtu national bi dina am par A ou par B.
Ça c'est sûr.
Ñu autoriser, si, que ñu autoriser ko, que ñu bañ ko autoriser, dafay am. Que ñu maintenir le lieu Sacré-Cœur, que ñu bañ ko maintenir, dafay am. Nañu wàccee Yàlla mu taxaw Sacré-Cœur 3, mais meeting bi dafay am, ñaxtu national dafay am. Min def mënu koo tere.
Moo xam nga.
Non, et lu mën a am nag moom mooy le responsable.
Histoire du Sénégal, préfet da ciy bokk suba. Ci samedi bi ci mu jël ay responsabilités am. Ci xel mu xellu rek mooy nan ngay annuler manifestation ñoo xam ne dañoo wax ni terrain Sacré-Cœur ñoom dañuy fa la ñuy rassembler woo, nga nar leen koo xañ ci ku nar a romb. C'est-à-dire que xel sax maanaam xel sax nanguwu ko. Xel sax nanguwu ko. Maanaam ñu toog demandé ni ñun fii la ñuy rassembler woo, yow nga ni du ma la ko jox parce que dafa am ko war a romb côté boobu, te kii romb deful caravane, dafa am fu mu def autorisation pour def rassemblement, muy terrain meeting bi nga xam ne moom lay def fële ci stade parking stade Amitié Léopold Sédar Senghor. Nga ni ko noog kooku nar a romb dina tax yéen ma xañ leen ko. Est-ce que xel muy xalaat dina nangu lool? Ñaareel bi, bu dee trouble à l'ordre public la, ñaata caserne gendarmerie moo am Ndakaaru?
Vraiment.
Ñaata camp GMI moo am Ndakaaru ak nga boole koog ñaari camp GMI ya nekk Thiès? Quand même mën nañoo organiser wu organisation boo xam ni kële ci boppam mën na faa jaar sax te dara du xew. Mais jamonoy campagne moo gën a garaaw parce que dañ daan tasante.
Waaw.
Jamonoy campagne moo gën a garaaw parce que da ngay gis ñaari parti, ñetti parti yu daje. Te pourtant Ku ne da ngay dox sa soxla.
ku ne da ngay dox sa soxla.
Vraiment.
Mais boo bëggee xañ kuy romb te xañee ko ndax kii day romb parce que kii waru faa toog, xel mu xelu sax mënu ko. Mais beneen bi moom mooy histoire u ëllëg day bokk ci préfet bi. Ci naka? Mooy mu jox ñee autorisation te xañ ko ñii.
Def na ko ba pare di loolu.
Te man fi may wootee mooy ñi organiser ñaxtu national bi, nañu fexe ak plan bu ñu mën a def ba ñaxtu national bi am. Xam nga lu tax ma wax loolu?
Sacré-Cœur.
Ñoom ñooñu ëpp.
Fañ ko bëgg a defee.
Ñoom état ci préfet, gouverneur ba ci ministre de l'intérieur, ñooñu ëpp ay renseignement te jot nañu ay renseignement, ay renseignement. Fii wax naa la fi bërki démb ni la rassemblement, xaar rassemblement ci mbooloo mu bari ci ñaxtu national bi Lañ koy xaaree ndax bañ koy nattoo. Te ñoom am nañu information yu wóor ni ñaxtu national bi dina fees ak ay nit. Xaaruñu ci rassemblement bu bari, ci foule bu bari, ci nu mu tëdd méga meeting bi, parce que dinañ fa séntu ni ay nit a fi nekk foofu. Ci ay discours la Sénégalais di xaar, parce que kenn ku nekk moo ngi naan Ousmane lan lañ fa war a wax. Mais tey ñoom information yi ñu am, xam nañu ni bu ñu bàyyee ñaxtu national bi am, mbooloo ma fay nekk dina wax lu bari ci ëllëg. Te su boobaa tamit am na loo xam ni ci boppam ubbeeku la ci bunt ci wàllu démocratie nga xam ne ëllëg ku bëgg a wax te di nga wax. Te bëgguñu ku bëgg a wax wax.
Waay, que les Sénégalais sortent, que les Sénégalais sortent. Mu autoriser ko, mu bañ ko autoriser, na Sénégalais yi génn dem Sacré-Cœur 3.
Noonu lay demee sax.
Et il va assumer les conséquences de ce qui va se passer le jour J.
Te noonu lay demee sax, parce que tamit préfet nañu xam ne moo njabootee Pastef et ñi war a def ñaxtu national. En plus, c'est pas l'État qui organise. C'est le parti Pastef, son leader moo woote ab rassemblement. Moom ëppalewul dara ci Sénégal ñi nga xam ne ñoom ñoo bëgg a def seen ñaxtu national. Et lii nag, franchement, moi je pense que ragal lay nirool. Man dama jàpp ne vraiment ñoom initiateurs yi nga xamante ne ñoo war a def seen terra meeting boobu, lan la ñuy ragal en fait ci ñaxtu national bi? Ragal waru ci mën a am. Ñoom nee nañ dañoo am doole et que dañoo mën, ñëpp dañu ànd ak ñoom. Seen yoon warul nekk ci li nga xamante ne moom mooy ñaxtu national bi ak la fa war a am tamit. Mais ñun ñëpp mënuñu bokk réew mi bokk.